Ko ne suma gaay yi, fu mu nekk nag di leen wax ne seen seasoning yëpp defaral naa leen ko yëpp. Soo mu ne ma display leen ko comme que incha Allah rabbi julli jee ngi ñëw si nii su neexee Yàlla. Mu ne leen ne rek fu mu nekk ñu ngi am post. Waaw, parce que gis ngeen set bee ngi nii. Soo set bi moom nga am, di nga am sa chicken and lamb seasoning, mu ngi nii. Gis ngeen chicken and lamb seasoning di nga am sa set bi. Ba pare tamit di nga am sa green seasoning, mu ngi nii. Selection bu ñu dee def yëpp di nga ko am. Nga am sa dry chili seasoning salt. Ba pare tamit bu di nga am tamit sa roof. Roof bi mun nga koo seasoning jën, mun nga ko roof, ba pare mun nga koo use pour nokkos. Waaw, pour ngeen am set bi yëpp mun ngeen koo jënd as well. Su fekkee tamit soxla leen set bi, mun nga ne jooji jënd benn benn, dafa des rek. Soo set yee ngi nii pour mu ne ma wan leen rek ne leen julli jee ngee ñëw si incha Allah rabbi. Seen seasoning yi pare nañ pour yéen gunge leen rek comme niñ leen gunge woon si Ramadan bi rek, noonu leen la ñoo gunge waat si julli ji. Di leen naan dinañ post nag all over UK, within the UK, incha Allah rabbi. Waaw, so daa am naka ngeen gën a gaawee rek pour place seen order rek, ñu postal leen ko noonu, su ko defee ngeen teel ko mun a jot incha Allah. Waa asalaamu aleykum wa rahmatullahi suma gaañi, di leen seet, di leen ziar. Man la waan nag seen xarit Marie Bachir, di leen seet bu baax a baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla. Xob da yéen a ngi si jàmm. Koor gi mu ngi ñi dañu ndaka mbaa yéen a ngi si kawam, man maa ngi si kawam de, ñu ngi si kawam ñu nit di nanka nanka moom. Waaye mu ngoog, seet naa leen ñëpp, ziar leen, di leen wax ne rek comme niñ ko dee defee rek, mu ne ko ne koor gi moom dañoo bëgg di indi as simple as it is incha Allah rabbi. Recipe yi rek seet naka la gën a yombee rek. Tey nag dama stock li ma la wax ne li ma fi teg nii, dama xamut sax li ma toogal lan la, waaye daal dama xalaat ñëw jaxas baxas ko nu mu gën a gaawee. Dama stock, da ngeen fa duma dee stock, ñun ñëpp a dee stock, wallahi azim tey dama stock. Waaye nag nañ dem rek, hopefully am naa yaakaar ne li ma tooga dina saf. Waaw, tey nag couscous laa bëgg a defar, couscous recipe bu ànda plantain and then chicken wings. Waaw, ak salade, xëj na naa farax salade pour rek pour mu gën a mun a healthy. Waaw, man nag dina soo yéen soo leen bëggee def leen ko as plain as simple noonu ko bëgg a defee rek. Su fekkee yéen a soo leen ñëw follow am vidéo bi nii, waaye daal tey daal njaxas maxas laa fa laal, waaye incha Allah rabbi nañ seet nu moo demee rek. Soo yéen a ngi gis ni maa ngi nii am fii nii suma lii chicken la, chicken mince. Waaw, chicken bi dañ ma ko minsal ba mu baax, dama ko jënda, breast bi laa jënda fii, ñëw lifin ko, ma yóbbu ko ñu minsal ma ko ba mu baax. Soo mu ngi nii gis ngeen. So ma am fii tamit suma am ñoomin onions red and white, kon ma leen ko de waxee rek, am sweet pepper, am fii nii suma am tomatoes, ba pare ma am fii suma olives, ma am fii nii suma am garlic, lii suma roof bi la, moom laa seasoné suma chicken. Ma am fii nii tamit suma ni ñu am poobar, couscous bi nii bii laay use. Waaw, bii laay use. Ma am suma plantain mu ngi nii. Ba pare fii nii ma am suma am color food coloring bii nii laa am, benn ko bii bu yellow one bi. Ba pare tamit ma am fii léegi ngeen suma chicken wings yi. Li ma ko dee def mooy dama ko dee season yëpp ba mu baax, ma def ko si freezer ba, sànni ko si fridge bi. Saa yoo stockee rek, comme ni ma ko waxee rek, xëcca benn rek génnee, bàyyi mu defrost rek, nga sotti, yokkaat sa seasoning salt tuuti pour rek bañ, parce que mu ngi woon si fridge bi, ndox bi ona na jël waalaam si season bi. So noonu laa day def. Lii tam idea la, soo leen li fi ne tamit dafa noppal, dangaa jël raxas ba mu set rek, season, def si mbuus mbuus mbuus. Léegi-léegi xale na dañ bugg a chicken and chips, nga génnee rek kuut rek fryal leen, dugal si air fryer bi. Xam nga lii dafa noppal. Soo nii laa ko dee def, naa ko sotti suma paree. Léegi ma am fii nii tamit suma seasoning salt bi mu ñu gunge as well, am fii bread crumbs mu ngi nii, ma am fii tamit suma raisins. Fàtte naa mix veg, dafa war a am mix vegetables, dama ko fàtte sa fridge ba. Nii rek laay def. Am fii suma oil, am parsley. Parsley dama see jël tuuti ma chop ko, waaye dama leen bugg a wan nii rek. Léegi su ko defee nag, xaar leen ma indi nag vegetables yi. Hii caalit naa. Waa gis ngeen mix veg bee ngi nii, sotti naa si. Soo dafa war a am mix veg as well. Lii daal couscous bi dama ko bëgg a tooga mu nekk recipe boppam. Couscous bi dama pare lii si couscous bi laa dem as well. Mince bi dama ko dànka mu nekk comme ay boulettes yu ndaw, dinaa leen wan yépp incha Allah. Very simple, easy. Waaw, mun na moo nekk tamit recipe ndax koor gi mooy loolu. Maalo bi léegi-léegi danga ko bëgg a avoid, def lu simple rek, waaye tamit danga dee stock. Lii daal mooy loolu, da ngeen foog ne du ma dee stock. Balaa ma leen di indi recipe dama dee xalaat ba suma bidén bi bëgg a génn, waaye ba léegi yéen a ma ko jaral nii. Soo bëggoon mu ngi nii. Soo tey daal fii laa bëgg a génn daal. Ah, nañ dem léegi tey ñu ñëw nag season suñ lii nii nag, ñëw nag door. Waaw suma gars yi, léegi fu mu nekk damaa ñëw nag season suma chicken bi. Waaw, Mu ko seasoné mooy suma roof bi laa ko bëgg a def. Wala leen ne roof bi comme tamit dafa mel ni comme nokkos rek, comme ni ko waxee, mun na moo season. Ma am fii nii suma parsley tamit suy si tuuti. Léegi gaay, sol naa glove mun koo blend, so dama faa def garlic powder tuuti rek. Season naa ko bam saf. Léegi nga season nañ ko bam saf. Léegi soo paree mun nga koo bàyyi tuuti season bi dugga ko balaa ñu koo danka. Waaw, mun nañ ko bàyyi nii tuuti. Waaw, léegi fu mu nekk nag gaay, ñu ñëw nag am danka ko. Waaw. Gaay, fu mu nekk gis ngeen nag danka naa ko ba pare. Ma ne ko danka naa ko ba pare. Léegi nag fu mu nekk nag ñu ñëw nag danka yu em laa ko def rek. Léegi fu mu nekk suñ paree nag ñëw nag teg nag suñ am lifin ñu fry ko. Mun ngaa use am mince meat su fekkee ne mince moo la gënal chicken. Waaw, man maa jënd chicken rek parce que dama ko defar ak chicken wings, moo tax ma jënd chicken pour mu nekk together. Waaye mun ngaa ko use ak mun ngaa def lamb chops instead of chicken wings, nga use sa mince meat as well. Waaw suma gaay, comme naka laa leen wane woon, léegi chicken bi dama faa ñëw rek yokk tuuti, a little bit of seasoning salt, parce que xam nga dafa am ndox ba pare si freezer bi mu nekkoon gi ngeen ndox bi, so xam naa am season bi dina wàcca tuuti. Seasoning salt rek moom su ma paree si air fryer bi laa ko dugal. Tey moom maa fi nekkul sax naan, maa fi nekkul sax naan dama ko grill te si air fryer bi laa ko dugal ndànk fas suma kanam. So mu ñu def fa tuuti rek tamit, waaw, pour rek mu indi goût bi, gën a indi goût bi, waaye dina saf de. Soo leen ko defee nii daal dafa noppale ba bugga dee. Soo paree rek mix nii rek, then das it, pare sànni ko si air fryer bi. Waaw suma gaay yi, gis ngeen fu mu nekk maa ngi ko dama teg suma pool nii, ma def bota tey su seeyee den after dem ñu digal si suñ am bulet bi nii rek, suñ meatballs bi, meatballs yi ñu digal ko si incha Allah nanka nanka rek. Waaw suma gaay yi, gis ngeen def naa ko fa. Léegi li ma def ma dama ko may tuuti ndox, ma ko may tuuti ndox rek, jëlee ko fii rek ma dippa ko nag. Waaw, xam nga gannaaw sax dafa am ndox ba pare, waaye may ko tuuti ndox rek. Waaw, gis ngeen ne darut, nga soo ko defee ne ay gis ne mu ngi muuf soo darut. Soo léegi dama ko may tuuti ndox, after den ma kibiir ko nag, ma dippa ko parce que kanam ba nga gis ne fu mu nekk léegi affaire bi mu ngi brown, ndox bi jeex na ba yëpp digar na, ma soo koo muuf nag pour mun koo mu muuf nga xam ne du tas ba affaire bi brown. Waa gaay yi, gis ngeen fu mu nekk mu ngi nii, xam nga tasu deful dara, ma ko lifi nii léegi dama ko dippi sax. Waaw, def dama si sotti tuuti soya sauce tuuti rek, just a little bit. Waaw, léegi fu mu nekk nii lañ ko def rek ba ndox bi ñeer, waaw, ba mu brown. Ko defee nag ñu ida seppi ko wala mun nañ faa continuer noonu rek def lu ñoo def. Waaw, waaye moom ko gis ngeen. Waaw suma gaay yi, léegi fu mu nekk suma couscous bi mu ngi nii. Moom li ma ko njëkk a def fii mooy Dama ko njëkka soak si hot water half, man half bi laay def. Waaye tuuti ma bugg a def rek nga moom dafa mën a sakal moom wax dëgg. Soo léegi ana suñ food coloring bi sax, parce que xam nga dama bëgg a use food coloring bi moom fii laa ko defee. Soo moo tax ma jël nga def ko si fu ñuul foo xam ne xëj na after food coloring bi dina mun a giina. Waaw, léegi xaaral ma nata ko. Soo léegi gis ngeen food coloring bi mu ngi nii, benn teaspoon rek laa fa def, waaye dama ko su ma sottee ndox bi den ma seet naka la affaire bi di. So gars yi, gis ngeen léegi fu mu nekk suñu affaire bi ngi brown, gis ngeen kolo bu rafet bi mu am, ndox bi yëpp jeex na. Am na kolo bu rafet, gis ngeen. Soo léegi ñu may ko tuuti rek mu gën a génn, su ko defee nag ñu def suñu onion si rek, jarul ñu koo xeetu, ñu def ko fa benn yoon rek toggal ko noonu. Léegi suñu onion si ngi nii fii, dama ko mix comme ni ma ko mixé rek, parce que dama see togga grill bi tamit, moom moo tax li ma si sànni tuuti mooy jalapeno bi, moom laa si sànni tuuti. Soo léegi dama ko sànni tuuti, xam ngeen man da ak spring onion rek ni ma mel moom, ma nga fa def tuuti rek, just a little bit of spring onion dama ko fa sànni as well. Tey nag moom dafa naaj moom, moo tax xam nga yéen a ngi gis naaj bi dafa lifin ak moom ci mix veg. Waa gars yi, gis ngeen ba léegi ñu ngi ko wax te xam nga comme ñu xëy na dañ ko bugg a def tuuti ndox rek sànni. Soo léegi li ma def mooy dama def fii tuuti am food coloring, mooy saffron bi, di ko fa def nii parce que xam nga lifin bi fii la moo ñëw, daf ko fekk si pour mu am kola couscous bi. Couscous bi dafa fekk si lii fii, soo pour rek fii di tamit am kola nga couscous moom kola naa ko ba pare. Soo léegi pour fii nii tamit rek moom tam mu am kola couscous bi, soo nii lañ ko def rek. Waaw, soo ko bëggutee def tamit amul benn problème, mun nga ko bàyyi noonu rek bu fa def, waaye comme que couscous bi daf ko fekk si mun nañ ko faa def tamit moom tam mu ndax kola bi gën a génn su couscous bi ñëwee. Waaw suma gaay, gis ngeen couscous bi, gis ngeen nu mel. So li ma fa def rek mooy ndox rek laa fa def tuuti rek, ba pare def fa safran, xaw ma safran la xaw ma food coloring bi. Soo léegi damaa ñëw transfert ko rek sotti ko fële ne xaaral ma wan leen boobu noonu. Ñoom make sure ne bu am benn ndox, na ndox bi yëpp dee ba nga xam ne doo fa gis dara, gravy rek nga faa gis, parce que xam nga lii tam bu bugguloo tam couscous bi su ñëwee bu mu tooy, bugguloo bu mu tooy, bu nga mu wes, xam nga. Ba pare ñu fàttali ko ne mu ngi amoon butter as well, ñu ngi ko defoon butter lañ ko toogee. So gis ngeen. Soo léegi ñu ñëw nag indi suñ couscous mu jege bi ñu sotti ko. Soo léegi nag fu mu nekk nag ñu sotti suñ couscous bi, gis ngeen ne fu mu nekk diw bi rek ngeen ñuy gis, gis ngeen. Léegi dañoo ñëw def nii, bismillah. Tey de Mari Basir bii la indi, ma ne nag correct am du correct. Mari Basir dafa uta uta ut ba waaru fu nekk daal waaye bii laa leen indil tey. Waaw, su bëggoon a def couscous bi tey mun nga koo teg soos si couscous bi, jaar na xaw ma def si soos bi ama ne ñooy, waaye nag bi dina saf de, waaye lii de daal. Léegi ñu yëngal ko. Faa mel ni benn ci bi couscous rek. Ah, yéen tam indi naa leen ceebi couscous de. Yii dama doon xeeb, ñëw na nag nekk lu rëy. Xaaral ma puus. Dafa mel ni na indi naa leen ceebu couscous. Waa ñu yokkaat, ñu yokkaat, ñu yokkaat, ñu yokkaat moom. Xam ngeen couscous diisut, dafa oyof, moo gën a oyof maalo moom, wax dëgg neex Yàlla. Suuf ma puus nii moom.
Ma faa def tamit yëpp nga xam ne du saf, ma bëgg pour am cafka bi, am saf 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 safal bi. Nga fu nekk naka la bàyyee dafa parce que bota bi benn loxo nag yëkkati ko su ma ko defee stick bi dafa sori moo tax. Mun naa yokkaat xam naa tuuti rek da tuuti couscous ak yooyu tuuti. Xaar leen ma yokk, ma teg, ma yokk, ma wan. Waa gaay, mu ngoo fu nekk gis ngeen def naa fa, emale naa yëpp. Léegi gis ngeen, léegi li ma fa bëgg a def mooy bëgg a sànni raisins. Soo ko fa bëgg a sànni tamit bu ko fa def, waaye xam nga ngay yëy di daj raisins dafa neex, dafa mel ni waaye dafa xala sweet. So ngoog gis ngeen de tey daal ay fii laa génn. Anyway daal dañ ko tuddee benn ci ni couscous daal jàmm ne ñooy. Waaye xam nga dafa am sauce, dama ko defaral tuuti sauce parce que xëj na lii soo yekkee boo ngaa def a little bit of parce que bugg a sauce laa. Soo bugga naa faa def gravy tuuti si kaw, tegee suma am chicken bi ba pare am tuma plantain on the side, ba pare am tuma tuuti salad. Waaw, so moo tax ma ko ma fa may def tuuti sauce rek, a little bit of sauce. So gis ngeen, xam ngeen ne lii tamit yomi na de. Ba pare dafa gaaw ba bugga dee. Waaw, dafa gaaw a gaaw a gaaw ba wax dëgg neex Yàlla, te couscous dafa healthy. Léegi fu mu nekk dañoo ñëw defar suñ simple sauce pour ma leen ko healthy. Def a little bit of olive oil lu em rek. Oil bi sax warta bari parce que xam nga sauce bi dañ bugga pour mu donc léegi ñu may ko tuuti rek mu xalaat tiital. Waaw suma gaay yi, maa ngi ci kawam ba léegi. Leen wax na rek dama fa sànni tuuti bay leaves pour more flavoring. Léegi lu ma fa def, dama def olive rek laa fa def, ma génne ndox bi. Dama ko nga keep very simple parce que xam nga yaa ngi bàyyi xel ne am lifin bi naka lañ ko defee sax, couscous bi moom mu ngi am lu xala sakan. Soo moo tax dama bëgg ko keep simple rek, def ko olive ak onion bi rek. Waa suma gaay, gis nga dama waxoon ne am wings yi dama ko dugal si air fryer bi, waaye xam ngeen ma toog rek ma ne xaaral ma def ko pan grill ko. Bilaay mu ngi nii, soo ñu pan grill ko ba tam dina neex, dina saf. Air fryer bi gaaw na, waaye bi tam daf ko jox flavor bu ne. Ñu def tuuti rek, tuuti rek fii nii. Ñu pan grill ko. Léegi suñ ganaar bi ngi nii moom toog fii di xaar. Waaw, season bi ñu ko season yi yàgg na yàgg goo xam ne xam naa ne dina ko dugga de. Waaye gis ngeen ni suma season bi moom laa jël nii, ma def ko bu xala yolom tuuti, ma yokk fa tuuti limon, waaye bariwul, tuuti toxal rek. Waaw, def ko mu xala yolom rek. So su ma paree gis nga chicken bi ma grill moom laay jël, ma dee def ko fii nii, mix ko pour mu xala am pour bum dry, ma mix ko fii nii. Léegi su ma paree ma lifinaat ko fa pour mu xala am juice tuuti rek. So loolu laay def nii. Lii suma season bi la, chicken and lamb seasoning bi moom laa jël nii rek, xal koo yolomal bam yolom. Waaw, ma def ko nii. Suma plantain bi ngi nii, defar naa ko nii ba pare ba slice ko. Léegi moom suma paree dama ko fry.
Fry suñu plantain bam am a brown color rek ñu génne. Ba pare maa ngi defar tamit, xaaral ma wan leen. Nii suma am dama jël am tomato salad bu dëgër bi, ma slice ko. Ba pare ma jël tamit am parsley tuuti, ma def ko fa. Ba pare tamit ma def am sweet pepper green bi ak red bi together. So dama ko season tuuti rek, ma fa def oil tuuti, def fa xëj na tuuti vinaigre tuuti rek ak pour mu xala am cafka rek. Waaw, incha Allah rabbi. So noonu laa ko defee nii. Lii pour side la tamit. Waaw, suma gaay yi, gis ngeen after bu ma grillé am chicken bi ba pare, dama ko delloowaat si season bi ma leen doon wax. Soo gis ngeen nga look so yummy. Ah, mosaguma ko waaye xet bi daal. Waaw, nii laa ko def. Soo si suñ am seasoning bi lañ jël rek delloowaat ko si nii rek. Ni suñ couscous bi pare na, mu ngi nii, moo nekk nii. Dama jël am meatball si ma teg ko si side si. So moo nekk nii, very yummy. No, dafa neex, caaxaanuma de, dafa neex a neex a neex a neex ba soo try comme benn cin te moo daaxa sax benn cin. Very nice. Ba pare ma am fii suma sauce bi. Sauce bi mun nga ko see def as well soo buggee. Ma am fii suma plantains. Ba pare ñu am fii nii suñ chicken, lii side si la. Waaw, ñu am fii tamit suñ salade. Xam nga toog nii ngeen gis salade bi tamit ni ma ko def nii rek, dama ko def mu simple rek salade bi. So mu ngoog, suñ recipe bi ngi nii. Waaw, tey nag dog naa ba pare, soo mun naay lifin. Ma ne ko ne lii laa leen indiloon nii. Axankeñ kon ma leen ko xee rek, dangaa togga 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 ba càng. Soo tey ma ne xaaral nag ma génn fii. Ah, ba pare chicken bi dafa overla am flavor, dafa saf saf na, am na flavor, neex na. Suma seasoning bi rek na nag moo ñoo yombalal yi nii rek. Waaw, di leen wax ne gaay, ah, affaire bii ngi nii, recette bii ngi nii, toppaleen ko rek. Soo leen bëggee tam mun ngeen ko instead of couscous mun ngeen use vermicelle bi, waaye musuma ko try ak vermicelle nag. Couscous bee gënoon a gaaw. Waaw, taf taf sauce bee ngi nii tamit. Ah, ma ne ko ni ñu am fii suñ defini. Soo léegi nag xaar leen nag fu mu nekk nag ñëw nag daw nag. Ah, yéen a ma gën a xam rek. Waaw, waaye di leen wax jërë ngeen jëf. Thank you very much for watching. Bu leen fàtte subscribe, comment, like and share. Ah, yéen ñëpp di leen wax ne invite naa leen ngeen ñëw. Waaw, xam naa ne yéen tamit yéen a ngay génn fu baax a baax a baax a baax a baax, macha Allah.